yi sàmmonte wuñu ak moom. Daanaka bu ñu solee masque rek mooy bu ñu seenee takk der, bu leen takk der ba rombee ñu simi defaat ci seen poche wala seen.
Ay ci wàllu xeexu lii di mbas mi, ñenn ci ñoom ñu ni li nga xamante ni mooy mesure barrière yi, ñenn ci ay clients yi dañ koy respecté.
Bu ñu léegi baa ngi lañu yeb, moom lañu yeb, en même temps ñu ngi utiliser gel bi di raxasu yëpp daal. Waaw, ñu ngi koy respecté.
Ñoo xam ne les daañu yëg
Waaw, dak des fois am ñu yëg, mais bu ñu yëgee ku ci takkul masque danaa la takkal masque, boo takkul masque ñu ne la léegi da ngay wàcc.
Ñuy xëyee suñu gel client yi nag moom mooy loolu, ñi si biir oto yi parfois ñu yor, am ñu yor masque, am ñu yor du yor masque, mais ñu si bëri bu ñu yorul masque moom da ngay wax, mais ñoom client yi moom dañu dëgër bopp, mais policiers yi moom ñoo si jàpp. Bàyyi ko bari nañu bàyyi ko moom, am nañu bàyyi ko, du ñëpp moom am nañu bàyyi ko, waaw, mais ñi si bàyyi ko ñi moom policiers yi ñu ngi siy jàpp wax dëgg.
Chauffeur yi bi ñu leen laajee, xam ne na ni itam jamono jile ñu ci bari ci client yi laata ñuy sol seeni masque rek mooy bu ñu gisee ay policiers, waaye bu ñu leen weesoo dellu fa ñu nekkoon.
Am na client yoo xamante ni kay man posé naa fi question benn client, ma ne ko: "Grand, mais doo takk sa masque?" Mu ni.
Bu ñëwee si policier bi moom, bu ñu ñëwee policier bi takk seeni masque, bu ñu xasee jub policier bi moom takk seen masque doo leen ko wax, mais yow en tant que chauffeur wala receveur soo leen ko waxee dañ lay indil problème.
Mu mel na kon xeexu mbas bi ci diwaanu Ndar Géej, ñi di chauffeur yi ñu ngi ciy bay seen waar, waaye nag seeni kàddu mooy ñenn ci client yi.
Fatou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di ziar waa Ndakaaru, di ziar waa àdduna bi yëpp. Waaw, relâchement la ñu nemmeeku. Chauffeur yi tamit daan nañ ciy biral, ndax bu fekkee ni dañu daal di xool lu jëm ci wàllu li nga xamante mooy nañu war a respecté lépp lu jëm ci wàllu mesure barrière amul. Ñi nga xam ne chauffeur yi tamit li nga xam mooy askan wi léegi dafa mel ne comme alkaati ñuy sol lu jëm ci wàllu lu mel, ndaxte ñoom nee nañu tànk rek gis ñi nga xamante ni seen client yi ñu sol ay masque ci sax saa ay xuloo day am seen diggante. Ci bari ñoom bu fekkee ni dañ leen jàpp, maanaam client yi solo ñu ay masque bi, kii di chauffeur bi mooy fay wala amende moom lañ koy teg. Mu doon mbir moo xamante mbir mu doy wax am si diwaan Ndar gi. Gis nañ ni chauffeur mi ngi wàññeeku, waaye tamit wàññeeku feer boobu tax na tey ak seen bopp relâchement boo xamante ni faatu ci lu jëm ci wàllu garage yi, jëm ci wàllu ñi nga xam ñooy taximan yi ñuy dugg wala boog yenn yoo xamante ni tey moom la. Waaw, ni ko lu ci bare dañuy bàyyi ba mbir mi ñu gis ay policier wala yu faatu. Waaye nag jamono jii ñuy wax ay 31 fatt ñoo nekk ci nga xamante ni tey mooy ci centre de traitement bi faatu.
Bi ndax ñuy mën a dégg daf ci am solo bu baax a baax. Léegi-léegi Cheikh, ñu jàll ci di ci yéenekaay yi, ànd ci ak Chérif Samba Oups, Chérif Dia.